Boppam wane ni mu mënee dugg ci nit ak ci noppam. Sama choco bànne, jox naa la sama xol, choco bànne. Mami amore, nopp naa la ba mu jeex, mi amore. Sama choco bànne, jox naa la sama xol, choco bànne. Yow xam nga ni ma la fonke, jaral nga ma lu ne, ma chérie.
Maa ngi xool sa bànneex.
Voilà. Afro, naka moom? Yaa ngi am jàmm? Naka yitte? Afro, da nga maa commencé tooñ quoi, te waroo maa tooñ. Yow damaa seetlu ni da nga maa commencé tooñ, te yow ñi ma war a tooñ bokkoo ci.
Booy, yow yabaate nga de.
Loolu nga foog. Afro, gis nga booy Amina, awma ci xaar ma Yàlla, awma ci ma Samba, awma ci ma Demba. Te gis naa ni léegi da nga commencé dugg ci booy bi. Gis nga booy boobu sama ex la, te awma ci moom.
Attends, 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 arrêté. Xoolal, mayel nit ñi jàmm booy. Yow xanaa ku ñu wax nga ne sama ex la. Amina sama ex la, Sofia sama ex la. Mais bul fontoon nit ñi waaye nga ne ay sama ex.
Voilà, man ay waxu Sofia taxu ma fee taxaw. Man waxu Amina moo tax ma kar la ci mbedd mii di wax ak yow. Yaa ngi dégg, bu du woon loolu maa yow duñ mës a taxaw. Te booy yow gis naa ne yaa booy Medzo da ngeen a commencé ànd léegi, def seen coalition ànd nii, xaw ma da ngeen may xeex, xaw ma da ngeen di ut lu ma naqari, xaw ma man mënoo leen ci man dara, mënoo leen ci man tous, leer laa leen wax. Te yow nag booy maytu sa bopp. Amina teggi ci sa loxo ba muy teel. Teel naa la wax sama bopp nag, lu leer laa la wax, bañu ma ci bakkan de.
D'accord.
Voilà.
Dégg naa li nga wax booy. Dama lay xamal leen, maa ngi Medzo bi ñu commencé ànd du tey.
Teggi, waxal rek.
Wuy ma, ma ne Man ak Medzo bi ñu commencé ànd du tey.
waxal rek.
Deuxièmement mooy Amina dama ko naroon bàyyi, mais du ma ko bàyyi. Bu fekkoon da nga jéem a yaru sax, au moins dinaa xool nan laa koy bàyyee. Comme yow da ngay jàng reewantu di jaay wuyu, dinaa la xamal ni wuyu banday bàyyam. Amina tey lay gën a neex maag moom.
Ami kii dafa dofal lu ko dal. Kii man lay jéem a jaay sadik, comprendre sax.
Bébé, dama coupé ak Cheikh léegi téléphone, ne xaaral ma woo la quoi, parce que daf ma expliqué ne ma da ngeen am problème yi ñaar. Lu ma yëgul, ma ne xaaral ma woo la fii ñu waxtaan man ak yow.
Parce que ma teeloon a xam ne loolu nga may doy, kon du ma fi ñëw bay wax ak yow. Cheikh loolu moom moo ko jàppee problème, mais loolu du problème.
Mais bébé, yow war ngaa xam ni bu ma lay woo téléphone, mu yëkkati sama téléphone di la woo, aw ma ci yow soxla bu dul Cheikh, sa problème ak Cheikh, parce que Cheikh moo tax ñu xamante man ak yow. Cheikh moo tax ñu xamante, non?
Dëgg la.
Bu ma la woowee problème ak Cheikh moo tax ma ciy wax.
Yow yaa neex. Cheikh moo waroon noppalu te may ma jàmm ak wax boobu noonu. Cheikh na xam ne man kese dama fi jigéen, jigéen yaa ngi ci dëkk bi am pakaay, du dem xoole keneen.
Mais bébé, Cheikh da nga ko jaral lu ne ci àddunaam, da nga ko jaral mu xañ yaayam ñëw, bàyyi yaayam ñëw.
Cheikh man maa ko bàyyi, te dafa war a xam ne man banaa ko. Li ma si gën a metti mooy mu ñëw sama kër di ma attaqué. Cheikh na xam ne man kese dama fi jigéen, jigéen yaa ngi si dëkk bi am pagaay, na dem xooli keneen te bàyyi ma comme ni ma ko def na ma def noonu.
Mais bébé, yow Cheikh da nga ko jaral lu ne. Cheikh da nga ko jaral muy bagaar ak yaayam, di xeex ak yaayam guddeeg bëccëg. Yaayam ne ko bàyyil, mu ne ko du ma bàyyi, bébé laa bëgg.
Dama ko koo sant.
Gis nga bébé, Cheikh xam naa ko te xam naa jikkoom te bëgg na la aussi. Te dañ daan toog nii ak samay copains quoi, ñu toog di wax. Ñi naan ko bébé bëggu la, sa temps bi ngay perte ci bébé da nga koy perte nii rek, mais bébé du la sëyal, bébé du nit ku baax, lu ne ñu la koy wax. Man dama doon défendre Cheikh di la défendre, ñii naan ko bàyyil, moom bàyyiwul parce que dafa bëgg. Mais yow boo retourné bëgg bazarder sa diggante ak Cheikh, bëgg koo bàyyi nii rek, mais da ngay may ñooñu atu wax wax wax, parce que ñooñu wax ju ñaaw ju ne dañ la ko doon wax. Cheikh di la défendre quoi, au moins sax nga xool ci loolu. Te Cheikh yow man yaakaar naa ni moom Defu la lu tax yow nga bëgg jël sa décision bi, bëgg koo bàyyi dem pour lan?
Gis nga, yow ak Cheikh, maa leen sant di leen gërëm ci défendre boobu ngeen doon def. Dégg nga, yow ba may génn ak Cheikh nga waxoon naa la carrément ne kii nobbu ma ko, damay génn ak moom rek pour la forme nii, en attendant may am keneen daal di koy bàyyi. Lu tax ma continuer ak moom ba heure bi? Dama foogoon ne su ma ci duggee dinaa changer. Far Yàlla changé wu ma nag, ni ma meloon laa mel ba léegi. Su ma duggee ci sëy bi damay sonal Cheikh, dëgg Yàlla. Balaa ma siy dugg na di ko sonal, di sonal sama bopp, balaa càkk ma génn si, ndax Cheikh ma dama doon kaf dong mu dëggal bay indi ay sëy.
Mais kon yow sa diggante ak Cheikh, durant li ngeen jot a dund, li ngeen jot a construire yëpp, da ngeen koy tegee à côté quoi. Mais yow Cheikh.
Cheikh moo doon construire, man construire ma dara. Cheikh moo fi nekkoon di dëggal, man moom comprendre ni carrément ma dama doon fa doo nga dëggalu ma.
Mais yow.
Sa gaa yooyu noonu doon wax naa su ma du ma ko mës a sëyal. Rusu leen de, xanka ngeen doon rus su ma duggoon ci sëy bi daal di ciy génnaat. Jotuma dugg ci sëy bi kay, amugu leen gàcce, voilà.
Mais bébé, Cheikh nu muy def? Mais Cheikh nan la war a dundee après problème yi mën a dund nii, yi mën a suivi nii, mën bopp bi mën na bouleversé mu Cheikh sax mën na cee dof.
Gis nga, Cheikh bu xoolee ba dof wala mu fi gàddu ay xeer di xaañ, moo ko teg boppam. Man maa ngi dund sama dund, dem doxi sama vie. Cheikh mënuma koo teree def. Xam nga laa lay xamal, Cheikh sa xarit la. Soo demee nga yedd ko ne ko na dem xooli keneen, jéem a essayer ak moom daal di koy takk. Dëgg man waxu Cheikh sax man dama cee sonn, dëgg fa neex Yàlla. Kaa yóbbu ma, damay ñibbi ñëw.
Penda, sa kër laa doon ñëw léegi. Na nga def?
Maa ngi fi.
Yaa ngi si jàmm?
Maa ngi sant bu baax.
Ok, il paraît que Mariétou sa kër la fanaan démb.
Kan moo la ko wax?
Jaruma leex kan moo ma ko wax.
Yow neex nga de.
Parce que li ma topp yëpp ak li ma jàpp mënul fanaan feneen fu dul sa biir kër. Lenn nag laa lay wax, da nga doon ànd ak Mariétou boobu amul jëkkër, amul dara. Maintenant elle est mariée te dafa nekk ci ay problème. Lu ma bëgg mooy nga bàyyi ko mu gérer problème am.
Yow man damaa jàpp Mariétou?
Si.
Lan moo ci sama yoon ci Mariétou?
Yow xam nga baax si lan la nekk actuellement.
Yoon may leen ma jàmm. Yow Mariétou ci lu mu mënti nekk rek yow la ak sa yaay ak sa papa, ndax bu ngeen ko bàyyi woon ak ki mu bëgg, heure bii du nekk ci lii. Maanaam ne.
Penda, dama bëgg nga régler ma, munoo ma jaay laamin bu saf. Du yaa ngi may dégg? Yaa ngi Mariétou nii ma leen di tette ba fii nga toll, amul lenn loo mën a xëcc. Pour man yow Mariétou day nekk ci benn affaire boo xam ne du dëgg du yoon, nga jëlee ko ci teg ko ci yoon bu baax.
Yéen da ngeen ko lijjanti man ba ma koy lijjanti.
Mais munoo ko parce que Nekkoo ci. Ku nekku ci yoon bu baax mënul teg kenn ci yoon bu baax.
Maa tey.
Ah, yow xam ngeen Mariétou elle est mariée, non? Xam ngeen jëkkëram dafa am ab problème ak moom, xam nga yooyu yëpp.
Lu sama yoon?
Donc pourquoi ba mu ñëwee yow jéem a ko consoler à ce que mu dellu ci mariage am wala
Léegi yéen lan moo tax yéen ngeen may ko ku mu bëggul?
Eh, loolu du man maa ciy wax. Te aussi Attends, te aussi mayatuma la ngay wax bay tudd sama famille si kaaw Mariétou.
Kon bu ci wax ak man.
Ok, li may wax man la concerne ak yow ak Mariétou.
Dama ne la yow sa yaay sa papa bu ngeen mayoon Mariétou ku mu bëgg, kon heure bii Mariétou du demee nii. Lu Mariétou nekk rek yéen la. Meeru Mariétou.
Penda, xam nga la laa lay xamal lu gudd te bëriwul. Mun nga wax ak man ak Mariétou, mais boo ci dugalee samay parents di nga gis leneen.
Duma gis dara, ndax yow sa yaay sa papa alal lañ ci seentu woon, jël Mariétou May ko ko.
Ban alal? Ban alal? Dama bëgg nga régler.
Alal.
Ñun alal fu mu ñu fekk foofu la ñuy bàyyi.
Bii de bale bawuleen.
Mariétou bañ koy forcer Papis, moom it bu buggul woon du ci dugg. Donc du dugg ci mariage ba fii ñu agsi mu naan day si génn noonu.
Yow yaa gën a xam ne Mariétou bëggul Papis, faram bii la bëggoon.
Attends, non, da ngay déglu ma wax la. Faramban?
Xamoo ko.
Faramban. Donc pourquoi mu accordé mariage bi ak Papis? Ah, même bu dee ñun intérêt la ñu xool, moom tamit kon daf ci gis intérêt am. Xam nga lan la, ñun du ñu nangu ko ñu gàcceel. Yaa ngi may dégg? Mariétou fii ak mi ngi ànd ak yow wala fii ak mi ngi lay fréquenté di ne sa kër, jàpp ni chaque instant mën naa dugg sa biir kër wax la ci Mariétou. Te da nga koy dégg par force.
Yow may ma jàmm. Yow may ma jàmm. Yow sama ànd ak Mariétou musoo koo bëgg.
Waaw. Lu tax ma koy bëgg?
Musoo koo bëgg, waaye sama kër ñëw fa.
Parce que doo àndandoo moo tax.
Boo fa ñëw- Yow may ma sama jàmm, xanaa tey nga xam ne du ma àndandoo.
Waaw.
Waaye sama kër na nga fa dugg naan da ngay seet Mariétou. Bu boobaa di nga ko seet.
Loolu la ñuy seet. Ma ne loolu la ñuy seet yow.
Yow may ma jàmm waaye.
Yow da ngay àndandoo. Yoo xam nga ne Mariétou bu doon ba muy ànd ak yow tàggu nañu, du ànd ak yow. Yow da nga doon exemplaire.
Loolu daal li ma la wax def ko quoi.
Non, yow du ma def loolu.
Non, li ñu waxtaan ci biir.
Loolu mënu ma ko def.
Déglu ma, déglu ma. Gis nga booy, li ñu waxtaan bul ci am leen loo ci wàññi wala leen loo ci ñàkk a def. Defal li ma la wax. Le reste man dinaa ko gérer.
Ma bañ laa Déglu ma rek, ma bañ laa nax, ma bañ laa fen.
Xam naa ko te dinaa ko def.
Booy, man xam ngeen du ma hypocrite, te bu am na loo xam su ma taxawee fii accordé la ko, dinaa def lu dul yoon, wala dinaa la fen, wala dinaa la nëbb sama bopp. Man damay def li ma bëgg a def. Yow li nga wax du tax man ma def li nga xamante ni jël naa décision ba pare. Yow doo ma tee def li ma bëgg a def, booy, bàyyi ma def rek.
Kon man su ma nekkee ci yenn situation yi, bul am xel ñaar di natable di ma wax may def. Gis nga booy, dama la bëgg wax benn affaire. Man ak yow dañoo dépassé dimension boo xamante ni dama lay ñëw naan la defal nga ne doo def. Maag yow dafa am fu ñu jaar, dafa am loo xamante ni su ma la ko waxee def ko. Parce que gis nga manga manga quoi, yaa ngi prendre âge, donc da nga war a xool li gën ci yow nga koy doxalee noonu. Dépassé fi ñu naan jaaral nii wala defal lii, yaa war a xool loo xamante ni lii daf laa war, mu doon sa war nga def ko, nga def ko. Loolu la am ci lu ma lay wax daal. Le reste man dinaa ko gérer nag quoi.
Booy, xam ngeen ni man àdduna du neex a neex ba ma bàyyi Amina muy dund ak grand boobu noonu. Booy, kooku kolosaar la boo xamante ni tekkiwul dara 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 ci réew mi. Ba pare beneen bi mooy man kooku gënuma, booy boobu gënuma ba Amina di ànd ak moom di ma fi bàyyi. Te kooku gën a bëgg ji booy, kooku boo doon wër ku bëgg jigéen ci àdduna bi, bu ñu la doon, boo doon def casting bi, boo rombee kooku jàppal ni dootoo amaat keneen. Kooku gën a bon ci àdduna, booy.
Yow damaa jàpp ne da ngay rater sa vocation nag quoi, parce que gis nga boo nee bëgg jigéen wala kooku ku irresponsable la, mais da war ngaa xool sa bopp. Yow boo meloon ni nga war a mel tey jii nii, mel ni nga war a mel, Amina du la fi bàyyi di nekk ak keneen wala keneen di wax waxi Amina. Dafa am benn comportement boo xamante nii da nga koy yor te loolu neexuma. Philippe, lu ne lu ne lu ne lu ne lu ne maa ngi koy daj sa diggante ak Amina. Gis nga bi ngay génn ak Amina, premier jour bi ma ko njëkkee woon, bi ma ko xoolee la xam ne kii jigéen bu baax la. Je t'avais dit, dama la ko wax, dama la kii jàpp ko, kii boo ko jàppee am jigéen gi ngay wër. Te dinaa la xamal benn affaire. Gis nga booy, Amina mooy sa soxna. Te Afro moom nga bëgg a indil problème, bëgg koo créer problème fu mu romb nga kar ko. Kooku c'est un gars bien. Afro gentleman la. Afro amoon leen loo war a wax ak moom. Amina boo forloon ci moom, bëgg ko te Yàlla rek tax, nangoo nekk ak moom, problème yii doo ko ci am.
Booy, booy.
La nga doon def sànq ba tey?
Maa ngi woon ci waañ bi doon xool ci bi.
Sophia, tu as intérêt nga changer. Yàgg naa la ko wax te du ma jóg ci di la ko wax. Parce que à chaque fois man maa ngi xool lan nañuy def pour suñu couple mën a neex, ñu bañ a nekkati ci benn problème. Mais gis naa ne à chaque fois yow da ngay nekk ci loo xam ne xam nga ni bu baax su ma ko yëgee problème dina am. Pour lan loolu?
Lan laa def?
Da nga gisee Papis?
Waaw.
Lan nga ko wax?
Waxuma ko dara.
Sophia, arrête de mentir. Xam nga ni bu baax am na loo wax Papis moo tax ma ñëw nii di artiste di dal sa kaw. Mais su doon waxoo moom dara, xam nga ni bu baax du ma ñëwee nii. Wax ma lan nga wax Papis ma xam.
Mareetu la ma laaj, ma ne ko nekk fi. Loolu am problème.
Sophia, yow xam nga ni bu baax Papis ak Mariette dañu am problème. Donc su la laajee lu tax mënoo ko nee sax gisuma ko wala mi ngi fi, xam nga lan la? Fen bi yi defar moo gën dëgg boo xam ne day yàq.
Xaw ma fen.
Du yaa ngi may dégg? Te boo yemoon ci Mariette nekk fi rek, Papis du réactionné nee mu réactionné sama kanam. Lan nga ko wax nekk fi ak lan nga ko wax?
Lu mu la wax ak lu mu la waxul, loolu yëpp sama yoon nekku si. En tout cas dëgg bi dong laa ko wax. Li Mariétu nekkee loolu laa ko wax.
Sophia, xam nga lan la? Dama bëgg nga dal laa la wax. Fii bu amee benn dëgg boo xam ne dafa am ci diggante Papis ak Mariette, c'est pas à toi de le dire. Man maa ko war a wax wala Mariette mi ndeyu mili ji.
Mariétu wax ko ko, yow waxoo ko ko, yaa ngi dégg gis dëgg bi nga teg ci sa tànk, waxoo ko ko.
Man mi ko capable ma wax ko ko.
Ban dëgg laa teg sama tànk?
Xanaa Mariétu ni mu nekkee
Non, attends, kon da nga bëgg a wax que ni damay far Mariétu ci ay fen?
Waaw, yaa Waaw.
ci loo xam ne du dëgg du yoon. Ok, yow loolu moo la dese woon ak man. Yow xam nga ni bu baax bu dee diñ rek ak dëggu ci man la fekk baax.
Lu mu def nga teg sa tànk.
Mais lenn laa lay xamal, na nga téye sa làmmiñ. Mariétu ak Papis sa yoon nekku ci. Yow yaa ngi Mariétu, ku ne xam na ni doo leen laaloo caas. Du yaa ngi may dégg? Kon donc génn ci ay problème am.
Dugguma ci ay problème am, jëkkëram moo ma laaj, bu ma laaju woon du ma ko wax.
Li nga wax lan la? Li nga wax lan la?
Li mu def loolu dong laa ko wax.
Mais y a une autre façon de se di parler. Doo rafetaloo loolu.
Rafetal moom daa rafetal ba may rafetal. Moom mi nekk di sëy ba pare di def yi leneen, moom daa rafetal ba ma koy rafetal.
Sofia,
Ki ko def moom ki ko wax dong la bëgg.
Ki ko def, ki ko wax la bëgg, mais du yow yaay wax wax ji.
Amina man duma ko bàyyi muy dund ak keneen te man ma nekk fi. Amina du dund ak beneen góor ci àdduna bi fekk man maa ngi ànd ak sama, maa ngi dund man di ànd ak sama xel. Amina du ànd ak beneen góor bu dul man.
Léegi yow da ngay déraper ba heure bu la neex, Amina toog di la xaar ci selon yow ci li ngay dundee. Amina jigéen la, te Amina dafa am ay copine. Amina nit ku baax la, te fi ni nii muy yow muy man muy keneen ak keneen, muy jigéen di góor koy nekkal dafa war a doon kii ko xamante nii ku la gis dañ lay respecté, dañ lay naw. Te boo yow jantal nga, jantal nga quoi, tu as intérêt à changer. Mais li ma bëgg xam mooy, mais yow diggante Amina ak Sofia, man bëgg naa nga xam, nga wax ma sa choix quoi, ñoom ñaar kan nga ciy tànn quoi, parce que man sa problème ak kii dafa ma commencé, dafa ma def équation quoi, sama bopp dafa bouleversé ci sa problème Amina Sofia, Amina Sofia. Bëgg naa nga wax ma kan nga ci tànn quoi, kan nga bëgg nekkal en fait, kan quoi, loolu laa bëggoon naa xam loolu.
Non booy, yow booy war nga ma laaj man Amina ak Sofia kan laa ci gën a bëgg. Booy xam nga ni man sama àdduna bëgguma kenn ku dul Amina. Ba pare xam nga ni mu demee ma ak Amina, erreur la, malentendu la, dama juumoon, dama juumoon, jeex na. Amina laa bëgg.
Waaw, mais comme te Amina nga bëgg, lan moo tax mënoo bàyyi Sofia mu tranquille ci biir ménage am quoi?
Booy li ngay wax du xam-xam.
Waaw, mais lu pourquoi lu Mais kii am na jëkkër.
Lan moo tax may bàyyi Sofia
Yow yaa taxaw fi ma laaj la nga ne ma kii nga bëgg, mais da ngay dem ànd ki nga bëgg nga bàyyi Sofia mu nekk ci ménage.
Sofia daf maa tooñ.
Mais fa la la tooñee?
Sofia daf maa def loo xamante ni man sama ngor mayuma moom muy nekk ci jàmm, man may wër di taxawaalu. Sofia da doon dund sama kaw. Sofia da doon def lu ko neex, loolu laa mënut a supporter. Sofia laa mënul bàyyi muy ne ci jàmm booy.
Ko teg.
Mais li ma def moo ma naqar, damay fayu, faaw ma fayu ba pare doog a am jàmm.
Gis nga booy, da nga bëgg jël sa àdduna daf ko fayantoo. Loolu bu ma ci dalee wax dafa yàgg. Maa ngi naan la gis nga ab jullit bu la tooñee, gis nga son noonu sax, même bu nekkee dans le besoin, nekk situation bu grave, bu ko mënee dimbali ngir Yàlla rek tax dimbali ko. Waxuma la ak Sofia mi nga xam ne yéen ñaar am na fu ngeen jaar. Sofia tooñu la, tooñu la. Te gis nga booy, dama la bëgg a xamal benn, gis nga quand quelque chose arrive, gis nga booy, nit buñ la defee lu metti, ci loolu ngay xool abusé wu, ci loolu ngay abusé wu tax nga defaraat sa avant.
Bëgg ay waaraate.
Waaw, non du waaraat, sama gaañ nga, sama waay nga, moo tax ma la expliqué ni mu fa demee.
Waxal rek.
Fàttel yooyu, fàttel yooyu booy, nga jéem a defaraat, nga jéem a defaralaat quoi sa entourage, nga bàyyi Sofia mu nekk ci ménage am, nga régler sa Amina quoi. Sama waay nga, sama gaañ nga quoi, moo tax ma lay expliqué ni mu fa demee. Loolu la amoon ci lu ma lay conseillé.
Booy man ak yow xam naa ne bu ñu taxawee fii di wax duñ fi mës a jóge, parce que yow affaire de Iran Ndaw moo la neex, ay waaraateeg affaire yi. Man li ma gëm gëm naa ko, li ma ne nee naa ci ba pare. Bu la neexee sax nee ceddo laa, mais Sofia du ne ci jàmm feeg maa ngi dund. Nañ dem, nañ dem, nga bàyyi sa détails yi ngay teg, nañ dem waaye.
Dama bëgg nga yem fu ñu la yemloo. Cadre Papis ak Mariette sa yoon new ci, man dinaa ko régler sam bopp. Su ma sañoon nag da ngay am yem fu ma la yemloo, Sofia, parce que mënu ma di dëkk à chaque fois ñu nekk ci ay problème yoo xam ne kenn du xam lan la.
Loolu yow yaa koy sàkku.
Nu ma ko sàkkoo?
Yow yaa bëggul jàmm, bëggoo jàmm, waxoo si dara. Damay woote jàmm ba sonn nga ne doo mu wuy laa paix moom, waxoo si dara.
Léegi yow li nga woote mooy lan?
Te leen laa lay xamal, Mariétu bu génnee fii di bon wala leneen, sa der yow tamit du si set. Sa der fu mu setul nag waxaalew ma sama bos.
C'est
Donc loolu boo ko mënee seetaan, man du ma ko seetaan. Mariétu li mu nekkee da koy bàyyi wala moo xam feneen fu mu jëm, mais du fii kër gi moom mënu fee nekk di fi bonee.
Yow Mariétu buy bon ak buy bàyyi lu muy def ak loolu du yow yaa koy wax. Déggoo lu ma la xanaa? Da nga ne ci kër gi pour sëy, yamal ak sa ni ngay fi ngay sëy, yam li la seeg li nga sekkal ak sa jëkkër.
Yaa ko wax, dama fee nekk pour sëy.
Du yaa ngi may dégg?
Yaa ko wax, bi ma takkee boobu laa bokk ci famille bi.
Sofia, Sofia, wax ji mi ngi bëgg a bëri parce que man du ma fi taxaw di la wax benn nga may wax ñaar, tu comprends?
Am loo am dama koy régler une bonne fois pour toutes. Te régler mooy bëggatuma la gis ci problème mu Mariétou ak Papis. Na jeex tey bis ni ki tey.
Boo ko bañee nga wax sa rakk.
Eh, écoute, lépp lu muy def sa yoon nekku ci.
boo ko bañee da ngay wax sa rakk mu daal di bàyyi si lu nekkee laa la wax.
Lépp lu muy def sa yoon nekku ci.
Li muy def Nëbbu ma ko, yow la koy nëbbu, mais man nëbbu ma ko. Saa bu ma ko gisee, lu ma ci war a sànni naa ko
Yow, buñ la waxaloon yëpp li ngay def, est-ce que yow di nga xaj fii? Ah.
Nañ ma waxal.
Xam nga lan la, loolu laa amoon li may wax ak yow, jeex na. Génn ci kaawu Mariétou ak Papis.
Kilifa day mat. Kilifa laa la wax, ñàkk nga fay doo torop.
Loolu yow yaa koy wax. Yow bu la neex nga wax loolu tey, mais li nga bëgg du ma la ci bàyyi. Mariétou moom di nga génn ci ay kaawam nii wala nee. Allo Mariétou, yow laa waxal, fan nga nekk? Dama bëgg nga bàyyi li ngay def loolu yëpp, nga ñëw fekk si ma léegi, dama la soxla. Wala sinon su ma débarqué woo foofu dina gën a métti, te ñi la waru xamal dinañ la xamal. Du yaa ngi may dégg? Foofu laa yam ak yow, ok? Saa yoo génnee si problème bi dugg si beneen problème, doo xam lan ngay rek, doo nekk sa ci sa bopp na ay problème mu nit. Pour lan ba kañ?